Voilà, loolu mooy yoon, ah voilà.
Sa caméra bi yow.
Allo, allo. Alsane, Alsane, ñëwal, ñëwal. Alsane, Alsane, ñëwal. Alsane.
Non, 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 kii liggéeyu. Lu mu yor? Non, loolu mënul ne. Ñii liggéey rek. Ñu dul liggéey.
Dañuy liggéey ñoom ñaar, ñooy liggéey. Ñoom ñooy liggéey ñoom ñaar. Bu liggéey jot ma la liggéey, mais ñooy liggéey. Kii bu waxee ba kii day jox kii mu wax. Noonu lay demee.
Génn leen. Lan ngeen fii def?
Kon bi mu ñëwee rek, ñu am lu kontaan rek. Yeneen saa yi dañuy ñaan barki jamono yi gis.
Ñoom tamit dalal ki nga xam ne moom moo di njiitu réew mi, wala boog bokk tamit ci ñenn ñi nga xam ne Aïda Mbodj mi ngi noonu di dugg si. Voilà, Aïda Mbodj mi ngi noonu di dugg si. Aïda Mbodj, je pense que mi ngi noonu.
Defe yaa baax na. Kan mooy yëpp nga ñu nekk.
La ñu nekk jamono ji ñu waxee ak yéen, sëñ Cheikh Thioro mi ngi noonu. Voilà, honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké moo ngi noonu taxaw ak Moussa Diouf ak ki nga xam ne moom moo di commissaire Dame Touré. Voilà, donc fii ci kër Cheikh Mouhamadou Mountakha, jamono ji ñu waxee ak yéen, les forces de défense et de sécurité ñoom ñëpp ñu ngi fii. Sécurité bi fii ba ngay jógee péage ba jaar fi nga xam ne moom moo di rond-point Alonga, ñëw rond-point Iliport, ñëw fi nga xam ne moom moo di ancien garage, nouveau garage bu bees bi, rond-point Mbacké bi, ni ngay ñëwee fi nga xam ne moom moo di ci ancien garage, ni ngay ñëwee si fi nga xam ne moom moo di ci Xayra, ba agsi fi nga xam ne moom moo di ci 28 ba kër Cheikh Mouhamadou Mountakha. Jamono ji ñuy waxee ak yéen, fépp lañu daal di assurer sécurité bi. Jafe na lool sax ñun bi ñuy ñëw fii ngir ñu mën a accéder, nekk na lu jafe-jafe lool. Donc fii ci diwaan bu Touba actuellement 16 heures tegal na 42 minutes, ñuy xaarandi ki nga xam ne moom moo di njiitum réew bu Sénégal tey, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tey nag nekk juróomeelu ñëwam ci dëkk bu tedd bi nga xam ne moom moo di Touba. Voilà, monsieur Serigne Mboup mi ngi noonu, maire bu Kaolack. Serigne Mboup mi ngi ne di dugg si, maire bu Kaolack, monsieur Serigne Mboup. Voilà, mi ngi noonu, monsieur Serigne Mboup, monsieur Serigne Mboup, maire bu Kaolack mi ngi noonu. Voilà, donc moom it mi ngi nuyoon teg sëñ Cheikh, mi ngi noonu di nuyoon teg honorable député sëñ Cheikh Thioro Mbacké, maire bu Kaolack. Barki démb rek gis nañ jafe-jafe bu mu amoon ak préfet bu département bu Kaolack, waaye xalif bi donc.
Di liggéey si barke Sëñ Tuubaa.
Ñu ngi seen noonu honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Mel na ni jamono ji président mel na ni soreetul. Honorable député Serigne Cheikh Thioro mi ngi noonu di.
Ah, da ngeen jël si biir, yàlla ngeen jël si biir. Ñu jëluñ si jëluñ ko. Non, xoolal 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 xoolal. Saa daa tàmm comme ñaari la def ñaari fekk. Bon, ñi ay face à la carte lañ def. Wala mu jël lii def ko si. Dugal fii yéen ñuy sensé.
Maa leen di jàppale si connexion bi. Bu seen connexion baax na, jàppale. Ah, bu seen connexion.
Kii. Léegi dinaa wax ñoom daaw daal booy yi nekk fii kenn jëlee.